Waaw gars yi, Nga xamante bi yéen a ngi topp Rap 221 ak page Jaja officiel, dañuy jublu ci li nga xamante ne mooy suñu waxtaan.
Aca Adja.
Reetaan bi neex na, waxtaan bi neex na, mais dañuy dugg ci fond question bi. Man nag Karbala, sama gaañ nga, sama xarit, xaw ma nag tey danga may jàpp wala tey danga may bàyyi, mais question la rek, dañuy def suñu job, man ak MBT. MBT moom da leen di
Non, y a rien de personnel.
Y a rien de personnel, demal demal.
Léegi Karbala, comme ni nga ko waxee sànq, ñu dugg ci weeru koor, ñun tamit ñoo ngi lay baalu àq bu baax a baax. Est-ce que mun nga ñoo wax tuuti nan ngay dundee koor gi actuellement, nan nga koy dundee?
Waaw, koor gi de, voilà, bon, yaakaar naa comme koor rappeur rek, xam nga ñun fajar la ñuy tëdd, yaa ma gën a xam, bu ñu yeewaatee tisbaar julli, après nekk ci journée bi quoi, de tàkkusaan julli tàkkusaan. Mais bon, doo def lu bari nag, wax dëgg neex Yàlla, parce que le plus souvent journée bi da ngay sonn, da ngay perte, da ngay bañ a perte énergie bu bari, donc da ngay toog rek, lu bari doo ko def quoi. Donc la nuit daal, xam naa ne gars yi dinañ job, parce que instant yi ñu ngi ci ay projets yu bëri, ñu ngi job affaire, maa ngi yeggale sama album, en plus tamit ñu ngi job ak xat xol tamit benn projet boo xam ne voilà, après koor gi bëgg nañ ko génnee et tout. Donc instant yi nii ñu ngi ci ay job, mais guddi gi daal la ñuy faral di job. Bu ñu ndogoo ba pare, après la ñuy moom suñu bopp ba night time bi ñu job ba fajar, affaire yooyu quoi. Donc journée bi, waaw, journée bi moom c'est pas trop chargé quoi.
C'est pas trop chargé. Karbala sax Baye Fall la. Est-ce que Karbala mu ngi woor? Est-ce que mu ngi def, est-ce que deful wooru Baye Fall yooyu, Karbala?
Làkkatu naan benn ndox daal di toogaat.
Non.
Karbala.
Non, man moom damay woor.
Aja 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 aja.
Man moom, non, te Yàlla rek tax may wax, Yàlla tax may wax moom, wax dëgg damay woor quoi. Man moom woor dafa nekk si man depuis bi ma nekkee xale, sama maam moo ma ko tàmmloo quoi. Waaw, moo tax man dama koy def moom, macha Allah, ma koy gérer.
C'est bien, c'est bien. Adja, da nga amaat beneen question wala ma relancer ko Karba?
Karbala, dañoo gis, dama seetlu sa Karbala booy xaar Yàlla, te avant c'était Karbala dafa dee wala nu mu demee?
Waaw. Karbala Jaameru, Karbala Jaameru, Karbala booy xaar Yàlla, yooyu yëpp benn la quoi, parce que même Jaameru sax gars yi xam nañ ne voilà, booy xaar Yàlla la quoi. Mais Jaameru moom, je crois que voilà, loolu moom ñëwoon naa si, ñëwaat si, ñëwaat si, dama si mun naa si ñëwaat tey tamit quoi. Jaameru, c'est des frères yoo xamante ne bi nii man ak moom suñu mën a ñoom suñu relation changé wul ba léegi quoi. Franchement, ba léegi nii ñoom ñoo nekk ci samay affaire, ñoom ñoo nekk ci samay bagage, sama vidéo yi ma def nii mujj yi yëpp, Wiki moo ma jox yére yu may sol, affaire yooyu noonu et tout. Ceki yi, ku ne xam na tamit Ceki Pro tamit ci voilà quoi, ci Jaameru bi la bokk et tout quoi. Donc Jaameru ba léegi on est une famille, on est des frères. Peut-être ñenn ñi dañoo nekkatul fii pour ñu actif carrément, nekk ci game bi carrément quoi, mais ba léegi nii ñu ngi continuer di nekk benn famille quoi, mais amul benn problème sama diggante ak ñoom quoi, franchement.
Kon daal comme ni nga ko waxee, Jaameru bi ba tey moo ngi nekk, parce que ba tey yéen.
Waaw, franchement ba léegi gars yi ñu ngi nekk, waaw.
Waaw, mais c'est pas am ci Jaameru, puisque léegi gars yi ñi nekkoon ci groupe bi kenn gisatul leen, ñi dem nañu fii, ñoo ngi nekk ci seen yeneen activité. Yow dong yaa fi nekk instant bi nga xamante ni mooy sa carrière solo. Moo tax ñu bëggoon nga leeral gars yi, parce que il faut ñu xama bu fekkee da ngeen a nekk ensemble di liggéey nga wax ko, bu fekkee nekkoo leen ensemble comme ni nga ko waxee sànq, parce que lien yi moo ngi daw, kon ça veut dire que yow.
Te aussi ba Adja, te aussi ba ñuy def live bu daaw bi, moom am na lu mu doon ci wax quoi, ba après sax foog naa di leen a jubóole waat quoi. Baat yooyu, est-ce que regretté wul ko? Est-ce que loolu noonu, est-ce que après lépp mataat na? Am na li nga ci waxoon, ah, ñun mun nañ fàttaliku de.
Voilà, alors ñoo rebondir, archive bi moo ñu fi dee Karbala.
Archive bi, waaw, ba léegi mooy li ma lay wax rek, nee naa la live boobu lépp lu ci am rek, borom bi moo tuddoon ne noonu la waroon demee. Peut-être amoon na moment yoo xamante ne, amoon na moment yoo xam ne voilà, groupe bi carrément en tant que Jahmerue fonctionné tul comme ni mu doon fonctionné quoi. Xam lu ma lay wax, nekk en tant que groupe artistiquement ñuy produire di def ay affaire yooyu noonu quoi. À un moment donné aussi tamit demoon nañ ba gis ne, ba demoon naa ba gis ne, sentir que ne gars yi nekkatuñ si affaire de game bi, affaire yooyu noonu carrément quoi, que ni nekkatuñ si musique bi carrément. Donc moo taxoon ñu defoon, ñu waxoon loolu noonu, mais Loolu créé na, demoon na ba taxaat ba gars yi dajaloo waat, andi na ñu toogaat, ñun ñëpp ñu retrouvé wu, ñun ñëpp ñu waxtaanaat quoi. Kenn ku ci nekk xam ne voilà, lii depuis le départ ñun ñoo ko tegandoo woon quoi. Donc buñ demee ba ci biir, même bu fekkante ne ñoom nekkatuñ ci, mun nañ ne am na kenn ku ci nekk nañ ko teg loxo mu dem quoi. Donc loolu moo andi sax boo gisee après buñ ñëwaatee tamit, ñëpp dañoo ñëwaat dugal ci seen loxo, affaire yi continuer quoi. Ba léegi nii, comme ni ma ko waxee, Jahmerue nekkatul groupe boo xam ne exactement dañuy def ay son, di génne ay produits, di def ay affaires yooyu noonu. Loolu mun naa ne côté boobu noonu éliminé nañ ko quoi. Mais aspect bi nga xamante ne bi nii mooy aspect jàpp si carrière benn artiste bi nga xam ne moom au moins mu ngi nekk si affaire yi ba léegi, aspect boobu mi ngi fi ba léegi quoi. Zou xam nañ ne dafa décider arrêter musique.
Arrêté.
Ay ñoom Stan Flenga ak voilà, ay Wiki, ay Ciga, ñooñu ñëpp dama jàpp ne ba léegi nii ñoom ñu ngi teg seen loxo si sama carrière quoi, parce que ñu ngi ciy jàpp. Su may génnee ay son, su may def ay son fii xat xool, dama leen koy yónnee, ñoom ñi dañuy déglu prémix yi et tout. Chaque fois dañ naa ma: "Karbala, boo defee lii mun nga def lii, boo ñëwee ba refrain bi, est-ce que doo ko wéy, est-ce que doo ko def nii?" Ba léegi kon ñu ngi participer de à si sama carrière quoi. Donc amuñu problème ci côté boobu noonu. Mais côté musicalité, ay affaire de def son yooyu moom kii nañ ko quoi.
Ah, côté musicalité man loolu laa bëggoon laaj, mais dama leen gisul après. Yéen dafa mel groupe bi dee na quoi. Yéen génnatoo leen son, génnatoo leen dara tamit.
Moom rek la ñuy.
Gars yi dañ ci, waaw, gars yi dañ ci jàpp comme ay manager wala lan la?
Waaw, comme ni ñu ko wax, comme ni ma ko waxee rek, parce que instant yi nii gars yi defatuñu, nekkatuñu di def musique quoi. Parce que muy Wiki defatul musique. Ciga defatul musique. Stan Flenga, waaw, Stan Flenga defatul musique. Donc amatul benn élément Jahmerue boo xam ne donc instant yi mi ngi def sound quoi. Ah, léegi nag man maa des si affaire yi di def ay sound ba léegi, di def musique ba léegi. Donc ñoom tamit dañuy ñëw di si jàpp. Mooy côté boobu noonu, aspect manager boobu noonu dañ siy jàpp quoi, parce que management ñëpp la, mooy ñëppay dugalandoo seen loxo si carrière benn gain pour mu dem quoi.
Je vois.
Loolu la.
Dëgg la.
Kon daal MVP, kon daal léegi bu ñu jëlee Karbala lu mu wax, bu ñu ko defee en résumé, mooy que ni Jahmerue dee na.
Acca Adja.
Léegi Karbala booy xaar yàlla moo fi nekk, mais teewul Jahmerue ñi fa nekkoon ñoo ngi koy soutenir ci li nga xamante ni moom mooy carrière solo.
Mais Karbala Jahmerue, Karbala Jahmerue booy xaar yàlla, Karbala Jahmerue booy xaar yàlla. Jahmerue dee ko siy boole Karbala Jahmerue.
Maanaam groupe ba.